Rahmatullah. Ba tey ñu ngi taxaw fii ci bisub sëñ Pontevico, di bisub Cheikh Mamadou Mourtada ba di 8 juin ba ñu sàkkuloon. Waaye ñu taxawoo nag jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daaray Touba Zingonia, ñu di ko wax Serigne Diouf. Daaray Touba Zingonia nag, liggéey bii ñuy wax Touba ca kanam moom dañ koo gàttandu, dañ caa ñëw bu baax a baax a baax, ndax damay wax ne état li ñoo fi man, ñoo ci man ci Touba ci kanam. Waaye bi ci état li ma ne Lombardia moo ci man, waaye bi ci Lombardie ma ne Bergamo moo ci man, bi ci Bergamo ma ne Zingonia moo ci man. Kon nag Serigne Diouf, ñi la doon laaj rek liggéey bi loo ci sa xalaat ak noo ko gisee, waaw, ak noo ñu ciy soññee ñun waa ñi nga xam ne nii ñoo féete fële ca Bergamo. Bisimilah jëwriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen nuyu, di leen ziar, di leen baal wàq, di ñaan Yàlla mboolem jégal, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sëñ Maam Morit Mourtada mu yàgg fi loolu te wér. Di la jaajëfal bu baax yow jëwriñ Axma, sëñ Axma, di am mbégte wax dëgg Yàlla ci lii nga ma laaj, ndax it kuñ ne Zingonia nga dëkk, ñu lay laaj ci lu jëm ci liggéey sëñ Touba bi en général laay wax sax, du ma yem ci Touba ci kanam. Kon loolu dañ cee war a sant Yàlla bu baax, ndax xam nga ne fa ñu féete moom liggéey sëñ Touba moom wax dëgg Yàlla dañ koo def suñu farata, comme ni ñu daa doon farata ci ñun. Moo tax saa suñ fu ñu nekk rek fas yéene nañoo bokk ci ñey ji gën a ñey ne ci premier ci lépp lu mën a doon nag. Kon nag loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, di lépp lu ñu def daal xeeb nañ ko, te dañoo gën a bëgg a di labale rek mu jëm kanam. Li nga wax nag ci Touba ci kanam moom dañ ciy dellu sant Yàlla bu baax, ndax yaakaar naa ne ni nga ko waxee moom leer na nañ. Waaye nag loolu lu tax ñu gis suñu bopp, day mel ne defaguñ dara, ñu ngi doog a tàmbali. Gën a takkaat laxasaay, gën a jaajuwaat, waaw, gën a def rek, ndax xam nañ ne li waay def sa bopp nga ko defal, te lu ci waay def ci lu baax, ndax yiw moom du doy. Kon lu ci waay def rek da nga ko war a xeeb, bu ko gis Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Kon nag di la jaajëfal bu baax, di sant Yàlla bu baax aussi ci Otto Giugno bi nga xamante ni dajawaat nañ fa tey jii, di ñaan Yàlla ñu yàgg fee daje, ndax lii aussi wax dëgg Yàlla ku ko gis ci digg Italie kon da ngay am ne sëñ Tuubaa morom da koy firndeel bu baax. Lii day firndeel ne sëñ Tuubaa morom. Kon nag daal di jaajëfal bu baax, ndax moom mën nañuy wax ba suba, wax ji moom benn dong la. Sëñ Tuubaa morom daal. Jërëjëf sëñ Axma.